Toftal na 17 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru diggu bëccëg gi ci télévision Futurs Médias, di jéggalu ci yeex a door gi. Xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk yi ci gën a fës: juróomi nit yu amee jàngoro coronavirus yokku nañu ci limub ñu ko amoon. La ca bees itam leneen di 10 doomu aadama itam yu tawatooñ, xool nañ leen ba ni wér nañu. Jamono ji ñuy àddoo, 138 ci ay doomu aadama ñooy faju ci réewum Sénégal. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi Abdoulaye Diouf Sarr, ki nga xam ne itam moo jiite centre opérationnel des urgences sanitaires, docteur Abdoulaye Bousso, wax na ci lu jëm ci cas contact yi. Lu jege 3 ci ay junni doomu aadama itam recensé woon nañ leen ba mu tàmbalee ba léegi. Junni ak lu toj ñoom daanaka génn nañu bay doxi seeni soxla. Moom coronavirus itam, ba mu duggee ci réew mi ba tey ji, lu jege 2000 ci ay doomu aadama xoolees na seen wérgu-yaram, 195 ñoo ci amee jàngoro ji di coronavirus. Loolu de liggéey bi waa Institut Pasteur amal. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi docteur Amadou Alpha Sall. Beneen xibaar yi itam, mbokk yi, yemu ci lu jëm ci jàngoro yi coronavirus ak garab gi di hydroxychloroquine. Ki nga xam ne mooy professeur Seydi, la mu xamle rek mooy ñi tawat te ñuy fajoo hydroxychloroquine, ñoom gis nañu ak tan bu baax, waaye itam tekkiwul de nit ñi dañoo war a dem di fajal seen bopp, maanaam di ko naan te bindalee su la ko. Beneen xibaar yi itam mu aju ci lu jëm ci coronavirus ak itam matukaay yi réew mi jël. Lu toll ci fan 56 lal mu ñu duppee leen lii des réanimation, nee ñu nag dañ koy waajal nañ ko ba noppi, waaye itam am na yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi, am na yoo xam ne itam ñu ngi ci Ndakaaru. Lu ci mën a am, que jiite SAMU moo yëkkati yile kàddu. Mu jëm ba tey ci wàllum jàngoro ji di coronavirus, ca Pikine Ouest moom dafa mel ne xel dal na, ndax 17 doomu aadama yi dëkkoon ci kër googu nga xam ne ab moodu moodu moo fay ma woon jàngoro ji ba wàll soxnaam ak doomam, ñoom nag ne ñu jëlees na leen ca kër ga ba noppi itam tëj ko, yóbbu leen ci bërëb yu ñuy dalloo, ndax itam ñu mën leen a wattu. Waaye nee ñu li ñu bëgg mooy gën a yokk seen kaaraange, waaye itam xool seen wér-gu-yaram, maanaam ber leen ba mbir mi jeex. Ca diwaanu Ndar Géej moom, coronavirus tax na ba koom ga am na taga tembe lu jëm ci wàllum hôtel yeeg bërëb yi ñuy jaayee lekk. Mu mel ne daanaka limub ngi ñëw bariwul. Lu ci jëm ci dem beeg dikk bi, dawalkatu taxi itam ne ñu gisatuñu seen bopp ci bëla liggéey. Coronavirus def nañ ci ab jàngat. Xam ngeen ne ba mu duggee ci réew mi ak léegi toll na ci weer. Ba mu ci njeexintalu atum 2019 la duggoon ci réew mi, tàmbalee ko Chine. Daanaka tey réew yi mu laalul bariwul. Ñu def ab taxaw seetlu ana lan la soppi ci suñu dund, ban doxalin lañu war a am, ndax xam nañu jàngoro ji di coronavirus. Leeral yi ci kanam tuuti lay doon ak Ibou Diouf, li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Jaa ngeen jëf ci seen safo ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaar yi dañuy jéggalu bu baax ci yeex a door yi, jafe-jafe la ñu amoon, du sunu coobare. Ñu doore ko ak lu jëm ci jàngoro ji di Covid 19. Mu mel ne juróomi doomu aadama yokk nañ ci lim bi. Bilan wu tey bi Abdoulaye Diouf Sarr doon dégtal askan wi ne ñu xool seen wér-gu-yaram, juróom ñoom ñoo ko ci amee, waaye itam nemmeeku nañ la leen 10 ci ñi ñu tey woon ci bërëbu fajukaay te amoon jàngoro ji. Xool nañ seen wér-gu-yaram ba gis ne wér nañu ba tàggoog bile jàngoro. Jamono ji ñuy àddoo nag, 138 ñoo nekk ci am paj. Ñu teewlu Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ bi ñu denk wàllum wér-gu-yaram.
Tey alxames 2 fan ci weeru avril, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat wu examen yi xamante ne moom laa leen di jox léegi. Ci 123, 127 test, juróom ñoo ci positif. Juróom yi, ñaari cas importé la, ñett yi cas contact la yu ñu doon suivre. Ma leen di yëgal itam ne tey, bésu tey bi, 10 patient yu doon faju wér nañ, danañ leen génn tout à l'heure. Ñu yëgal ne malade yi nekk ci hôpital yi faju, seen yaram Mi ngi yëg tan.
Aywa, ñu des ba tey ca ministère de la Santé ak docteur Bousso, moom itam wax na ci li ñu dippee cas contact. Daanaka lu jege wala boog lu toll ci 2888 recensé woon nañ leen ba mbir mi dooree ba léegi. Lu toll ci 1037 dem nañu doxi seeni soxla. Jamono ji nag nanuy bàyyi ay gët bu baax, ñu ngi ci 1851. Dañuy teewlu docteur Abdoulaye Bousso, moo jiite centre opérationnel des urgences sanitaires.
Ci wàllu aussi feebar bi, jigéen ñi lañ gis ni ñoo ci xaw a ëpp tuuti, parce que bu ñu jëlee 100, jigéen ñi mën nañu juróom benn 54, donc góor yi nekk 46. Donc parce que tolloo nañu, mais gis nañu jigéen ñi ñoom ñoo gën a am feebar bi, parce que gis nañ ñu bëri aussi nag bi amee feebar bi, seen soxna yi wàll nañ leen, seen doom yi aussi, te jigéen ñi ñoo ci ëpp. Ci wàllu contact yi, mooy ñi nga xam ne ñoo tax ci ñi am feebar bi, nga xam ne dañ leen war a seet ñoom ñëpp, ñi ngi si 2000 fi mu nekk di 2883 yoo xam ne ñu ngi leen di topp. Ci loolu am na 1037 yoo xam ne génn nañ ci suivi bi. Donc fi mu nekk nii am nañu 1081 ñoo xam ne ñu ngi leen di topp, te ñooñu am na ñoo xam ne déjà président joxoon na ndigal pour ñu yóbbu leen ci hôtel pour mun leen seet.
Doonoon docteur Abdoulaye Bousso. Ñu dem ca ministère de la Santé fekk fa Alassane Ba. Alassane, maa ngi lay nuyu.
Faty Dieng, maa ngi lay fay.
Mu mel ne tey jii Abdoulaye Diouf Sarr li mu wax rek, boo xoolee échantillon bi ñu def, daanaka lim bi ñu amee jàngoro ji di coronavirus néew na, muy juróom ba noppi itam 10 dem. Tey lu bëri ci lu bees am na fa. Mu mel ne itam docteur Bousso, waa ñi jiite SAMU ak itam Institut Pasteur, ñoom ñëpp def nañ taxaw seetlu ndax tey jii la jàngoro ji di coronavirus am weer ci réew mi.
Mu ngoog Faty Dieng, daanaka wax nga li nga xamante ni moo fi jotoon xew ci ministère de la Santé ci suba la woon, ginnaaw bi nga xamante ni jëwriñ ji yor nag wàllu wérgu yaram def na le point ba noppi. Nga fàttali ko, juróom kese ñoo ci am tey li nga xam ne mooy doomu jàngoro ji ci lu toll nag 127 test yu ñu def. Dal na xel Faty, ñuy ñaan rek muy demee ni ëllëg ñu am sax bañ a amati kaa, mu doon loo xamante ni dana wëy ba tax nag li nga xam ne mooy feebar bi mu gaaw fee jógee ci ñaan yi nga xam ne booba léegi ñu ngi koy amal nag. Faty Dieng, nga wax ko, experts yi def nañu xayma, weer a ngi nii coronavirus bi mu duggee ci Sénégal 2 mars la bu ñuy fàttaliku. Kooku nga xamante ni doomu tugal la nekk ca France moo ko fi andi woon ba tey ji nag mu toll fii. Ñu jëloon ci ay mesures nag booba léegi ñu def ay xayma ba sànq sax docteur Bousso mu ngi wax ñi nga xam ne tey ji jot nañ leen di suivre, ñu ngi leen di suivre ci jamono ji ci benn lim nag boo xam ne amaloon na ko mu toll tey ji ci ñi nga xam ne des nañu muy 1086 100 51 nit yoo xam ne tey ji ñu ngi leen di topp di xool ndagam am nañu doomu jàngoro beeg am déet. Xam nga dafay am diir boo xam ne faaw ñuy saytu xool nag téye leen ba xamandi exactement lan moo ci nekk. Faty Dieng, wax nga ko, tey ji nag am na ay xabaar yu bëri amal nañ ko, xamal nañ ko askan wi ci li nga xam ne booba léegi ñu ngi koy def ci ay action, ay jéego li ni mel ngir fexe nag ba feebar bi gaaw fee jógee. Xam nga ni coronavirus gis nañ li muy def ci àdduna bi wërngal këpp. Fii nag ci Sénégal yàlla dimbali nañu, li ñuy ñaawlu rek wala li ñuy naqaru rek mu doon loo xam ne tiis nañu lool mooy ki nga xam ne jot na cee génn àdduna muy Pape Diouf. Ci loolu ñu ngi ñaan yàlla rek xare ko àjjana ginnaaw démb bi nga xamante ni rob nañ ko fële ca sëkk yu Yoff. Kon boog Fati, wax nga ko, professeur Moussa Seydi xamle na ko également, mu doon loo xam ne booba léegi ñu ngi koy wax. Gis nañ sax presse bi liggéey bu am solo def na ko ci mu jëm ci wàllum prévention. Professeur Seydi nag nee na loolu mooy combat bi, prévention mooy combat bi. Prise en charge bi baax na, wante prévention bi moo ci ëpp solo. Askan wi nañuy tënku ci li nga xam ne booba léegi ñu ngi leen koy wax. Wax na nag ci li nga xam ne hydroxychloroquine, yaa ngi ko doon wax sànq ci ndorteelu xabaar yi, mu doon loo xam ne tey ji jur na xel bu dal ci ñi nga xam ne booba léegi ñu ngi leen koy jox mu andi tan ba wér sax ci ñoom. Mu doon nag loo xam ne am na solo lool. Am na beneen garab itam wax na ko bi nga xamante ni fan yi di ñëw rek danañ ko commencé di expérimenter également ci ñi nga xam ne ñoo amee doomu jàngoro ji. Xam nga Fati, am na si ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañuy àndaale yeneen doomu jàngoro, yeneen pathologie yoo xam ne dañ koy àndaale. Kon balaa ñu leen di jox yenn garab yi faaw ñuy saytu xool bu baax.
Baax, ndax ñenn ñi ay diabétique lañu, ñeneen ñi amee tension, hypertension ko. Donc yooyu noonu yëpp, balaa ñuy joxe benn garab bu mu mënti doon, faaw ñu xoolaat ko, saytu ko bu baax a baax. Ba tax na nag nee na lii di azithromycine danañ ko yokk ci li nga xam ne mooy li ñuy jox ñi amee doomu jàngoro ji. Nee nañu itam que ni li nga xam ne mooy réanimation, am nañu bu baax a baax lu doy 56. Yaa ngi ko doon wax sànq di ko fàttali, mu doon loo am solo, dal xel itam, ndax sa keroog bi ñu amalee li nga xam ne mooy évacuation sanitaire bi, ay laaj samp woon na ci suñu plateau médical. Wante nag ki nga xamante ni mooy Mamadou Bey jiite SAMU national andi na ci li nga xam ne mooy tontu ba dalal xel yi, ne ñun am nañu jumtukaay yi nga xamante ni war na pour ñu mën a jël en charge ñi nga xam ne tey jii njort nañu seen i cas mu doon ay cas yoo xam ne cas grave la. Ci loolu nag également Faty Dieng xamle na ni moom professeur Seydi que ni lépp li nga xam ne mooy automédication, mooy maanaam ñi nga xam ne dañuy dem peut-être di jënd lii di chloroquine wala li bokk ci njabootam, ñi nga xam ne nag ñu ngi koy jël ci jamono ji ngir fàggandiku ci feebar bi, nañ ko moytu bu baax a baax, ndax loolu mën na leen jural ay loraange. Leneen itam loo xam ne Faty Dieng, professeur Bey yëkkati na ko, plutôt ki nga xamante ni moo jiite COUS, mooy urgence, moom mi nga xamante ne Abdoulaye Bousso wax na ko, mooy jumtukaay yi, stock bi doy na Sénégal. Kon nañu jàpp ni li nga xam ne soxla nañ ko ci lal, 500 lal disponible na. Li am na itam loo xam ne ci ay masque ak yeneen, yooyu yëpp nee nañu doy na. Ba tax na daañ ko yóbbu itam ci bit ci biir réew mi, yóbbu ko fi nga xamante ni tey ji ñëpp daañ ko soxla, ñu mun ko amal. Nee na itam camionnette bi nga xam ne ñu ngi koy yóbbu Institut Pasteur, yóbbu ko ca Touba, danañ def li ni mel ca Ziguinchor ngi saytu ñi nga xam ne ñor njorto am na ci ñoom ni am nañu doomu jàngoro ji, mooy les cas suspects. Danañ ko yóbbu ca Ziguinchor, ndax xam nga ni ba nekk ca Touba moom mooy saytu échantillon yi jógee ci yeneen région yi ci mel ni Saint-Louis, yi ci mel ni Louga, yi ci mel ni ba Matam. Yooyu yëpp dañ koy andi ca Touba. Loolu yëpp Institut Pasteur def ko. Léegi nag RSF xam nga ne ñëwoon na itam ngir jàppale leen ci loolu, ndax la sànq sax wax na ko moom ki nga xam ne mooy professeur Sall, docteur Sall mi jiite Institut Pasteur, fàttali ni mën nañu dem ba 1000 test yoo xam ne danañ ko amal ci bés bu ne. Xam nga ne loolu lu nekk lu am solo la ci fii ñu toll fii ci doomu jàngoro ji. Ñuy ñaan nag doomu jàngoro ji wàññeeku nu mu gën a gaawee, jóge fii ci réew mi, jóge ci àdduna bi la ñuy wax, ndax ñi nga xam ne tey ji ñoom ñëpp dal na leen, Yàlla may leen wér, ñu mën a delloo si seen njaboot yi. Ñuy fàttali rek, duñ koy tamit tàyyi di fàttali, mooy la prévention, comme ni ko experts yi tey waxee, nañu taxaw bu baax a baax ci prévention bi, nañu moytandiku mesures yi nga xam ne jël nañ ko, nañ ci tënku, couvre-feu bi ñu respecté ko, moytu dajaloo bi, di raxas suñuy loxo jamono ju ne. Faty Dieng, lu am solo la ngir moytandiku ci lii di coronavirus.
Alassane Ba, ñu jaajëfal ko bu baax ci leeral yi. Gis ngeen moom moo ñu toogal foofee ci ministère de la Santé, tënkal na leen lu jëm ci professeur Moussa Seydi leen wax ci hydroxychloroquine. Fàttali la mu wax rek ne gis nañu ak tan ci aji tawat yi ñu koy fajee, maanaam ñu jox garab yi ñu naan, waaye itam ma ngay dànkaafu nag loolu ñu naan automédication, doxantu ba ca fa nu koy jaayee nga jëndal ko sa bopp, teppi di naanal sa bopp. Loolu la ne nañ ko moytu ndax mën na ñëw indil ay gàllankoor. Ñu wéyal xibaar yi ba tey wax ci leneen, muy itam foofee ca Pikine Ouest. Xam ngeen na njàqare judd na fa, ab Modou Modou moo fa wàll jàngoro ji soxnaam ak tout tànkam, ba tax nañu dëkkoon ca kër ga amoon ci lu ci ay jafe-jafe. 17 lañu. Jàpp leen ne ñu yore wàllub liggéey bi jële nañ leen ca kër ga ba noppi itam tëj ko. La ñu bëgg yóbbu leen ci bërëb bu dallu ba noppi itam ber leen fa di xool seen wérgu yaram. Leeral yi ak Habib Faye.
Kër gi jamono ji coow li dañu fi ba léegi, ndax gannaaw ba nga xamante nit ñetti nit amee nañ fi doomu jàngoro gi, kenn nag moo leen ko wàll, moo di émigré bi dawoon ca gendarmerie bu Colobane, wàllu ko soxnaam ak doomam bu jigéen. Tey équipe médicale bi déplacé wu nañ ñëw fas yéene confiné ñi nga xam ne ñoo di waa kër gi. Ñi fi doon yeewoo 17 la, 14 yi jël nañ leen yëpp ci ambulance gi yóbbu leen ci hôtel. Foofee la confinement gi waree am, waaye tamit ñu saytu leen, xoolaale tamit seen wàllum wérgu yaram. Ba ni délégué médical bi ñëw waxtaan ak ñoom, ñoom ñooñee tamit ca lañ àndee ci bileeg ndogal. Préfet yónnee ak ndaw teg ngir ñu mën a saytu li le mbir, waaye takk der yi itam ñi ngi fii taxaw di gën a mën a saytu quartier gi. Seen xel ëlëm na naam, waaye itam ñii ñi ngi jéem a dalal seen xel bu baax ne leen bile mbir dana mën a sotti ci jàmm. Gannaaw 21 fan ga nga xam ne foofee la rëccee ñëw ëlëb xeluk waa quartier gi, ñoom ñi tey lañu xaar ba guddi ñu ñëw mën leen jël roñ leen Yóbbu leen ngir gën a mën a dal xelu askan wile.
Abi Faye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko ci leeral yi. Ñu dem ca Saloum, foofee itam lu jëm ci xeex jàngoro ji di coronavirus, ñi nga xam ne ñooy waa service d'hygiène ba nekk ca diwaanu Kaolack Ndangaan ña nga cëpp liggéey, waaye nañ jamono ji la ñu bëgg rek mooy ku leen dolli ay jumtukaay, ndaxte itam ku ne xam na jàngoro ji ak na muy wàlle, waaye itam matukaay ya muy laaj. Ci noonee dañuy teewlu capitaine Aliou Ndiaye, nekk commandant bu brigade d'hygiène foofee ca diwaanu Kaolack Ndangaan. Kaddu yi ko fa toogal Groupe Futurs Médias di Ibrahima Diamé moo ko taataan, ànd ci ak Fally Gueye.
Parce que lii, c'est une situation exceptionnelle boo xam ne nii xaaruñu ko ba mu ñëw daanu suñu kaw. Laataa muy ñëw nag, am na loo xam ne ni moom moo fi nekkoon, muy les moyens yoo xam ne ni la hiérarchie moo ko prépositionné au niveau des brigades, ñu ciy liggéey, muy le travail de routine. Léegi nag mbir mi bu ñëwee daanu suñ ko, dafay yokk la charge de travail, dafay yokk la charge de moyens également. Charge de travail ba nag, li ko yokk moom mooy épidémie bii. Waaw, bu ko defee nag war na am yeneen jumtukaay yu ñëw fekk fi jumtukaay yi nga xam ne nii tege woon nañ ko fi. Waaw, muy des mesures complémentaires aux mesures standards qui sont là. Mesures standards mooy yi nga xam ne moom la ñu yoroon di ko liggéey ak askan wi. Léegi nag, comme épidémie am na lu mel ni pandémie bi, léegi bu ñu amoon yeneen moyens yoo xam ne ni ñëw nañ tegu ci tam, dafay gën a baax rek. Ñun bi ñuy élaborer suñu plan d'action, dañ ko élaborer ba pare arrimé ko au plan d'action de la région médicale. Plan d'action yooyu nag dem nañ ci kaw, ah defe naa au niveau central. Léegi xëj na ñu ngi koy saytu pour mun a dégager les moyens yi nga xam ne nii dinañu permettre ñu mën a def face à l'épidémie. Bokk na ci également municipalité bi, mairie bi aussi, defe naa ne bokk na ci li nga xam ne ni war nañoo dimbale les services techniques qui travaillent dans ce domaine là, yi nga xam ne ni ñu ngi liggéey jëmale ko ci xeex li nga xam ne ni mooy doomu jàngoro bi. Te loolu service d'hygiène bokk na ci, mais jusqu'au moment où je vous parle, gisaguma les autorités municipales.
Waxoon nañ leen ko ci bopp xibaar yi, ci diwaanu Ndar lu jëm ci wàllum koom dafa tàgga témbe, bokk na ca la ko waral coronavirus, ba tax na hôtel ya ñu tëj leen, bërëb ya ñuy jaayee ñam itam amatul sax ñëw toog, da ngay jënd dem. Dawalkat yi taxi itam ni gisatuñu daanaka client yu bëri. Jafe-jafe yooyu ñi ngi ko dénk Ousseynou Diop. Ousseynou Diop toogal Télévision Futurs Médias, moom ak Habib Seck ca Ndar, ñoom la ñuy fekki.
Feebaru coronavirus bi laal na koom-koomu diwaanu Ndar Géej. Hôtel yi daal di tëj seen ay bunt, bërëb yi nga xamante ni mbooloo mu bare dañ fa daan daje, léegi nag kenn nekku fa, ay place yu vide. Ci restaurant yi itam lu ñu mel lañ fa gis. Bu fekkee ni sax fii toléré nañ leen ñu liggéey ba yenn heures yi, ba léegi ay jafe-jafe la ñu am, ndaxte ci place yi léegi kenn amatul droit di fi xéwaloo. Mu doon loo xamante ni laal na bu baax a baax jaaykat yi nekk ci diwaanu Ndar Géej.
Restaurant sax, mais c'est l'économie nationale. Fépp la laal, fépp ñëpp la laal. Client bi doon jënd si da koy laal, yow mi doon produit di jaay client da lay laal, ñi nga xam ne ñi ngi def leneen sax da leen laal, même commerce bi nekkoon si mbedd mi sax da leen laal. Mu doon mel avant ak période bi nu mel ute na, c'est normal, épidémie bi moo tax mu demee noonu. Mais ñi ngi sant Yàlla, dañ si profité si occasion bi. Bon, du lu ñu gënal. Activités yi ba wàññeeku, mais commande yi mi ngi am, mais comme ni mu doon amee du ko amee, forcément du ko amee, mais ñi ngi am commande, mais di ko gérer comme nu muy ñëwee, ñu ñëwee noonu lañ koy gérer.
Ñeneen ñu mbir mi laal bokk na ci dawalkatu oto yi. Ñoom taximaan yi sax nee nañu léegi bu ñu xëyee ngir ñu mën a am la nga xamante ni mooy gasoil ba ñu dugaloon, lu jafe la.
Sax boo jëlee sa gasoil sax du mat, parce que maa ngi jël 8000 francs, mais du sax mat quoi, parce que 17 heures laay wàcc. Waaw, kon nga xam ni doxul, waaw.
Kon léegi versement bi dina jafe ñu am.
Versement bi léegi da ngay wàcc am 3000, 3000 ngay am. Bu fekkee da nga fay sa gasoil ba pare, 3000 ngay am. Waaw, moom ngay doxul moom vraiment.
Hôtel yi moom nii la ñu def, dañu tëj seeni ay bunt, kenn amatul sax droit dugg fi. Mu mel ne kon feebaru coronavirus bi secteur yu bare daan na koy nësaxal ci diwaanu Ndar Géej.
Loolee itam la ñu nemmeeku ca diwaanu Njàmbur, Ousseynou, bu nu ko waxee njabootuk ña nekk biti réew di daan seen doole, ne ñu am na ci ñoo xam ne fi mu ne nii mbir mi ñu ngi koy tàmbalee yëg bu baax, ndax njaboot yooyu nekk biti réew ñoo daan génn ñafe yónnee leen koppar. Ñenn ña itam seenub liggéey bu taxawee, ñeneen ña sax même bu nu ko mënoon mënuñu ko def, ndax génn ci boppam lanu mënut ak confinement bi. Dañ ci ànd ak jàngatu Thierno Fall.
Ak confinement bi nga xamee ni moo am ci réewu Europe yi, fu ci mel ne Italie, France wala Espagne, doomi sénégalais yi nekk ci réew yooyu am nañu jafe-jafe ngir liggéey wala sax ñuy yónnee xaalis ci seenug njaboot. Fii ci diwaanu Louga nga xamee ni lu ëpp ci askan wi ci émigration la ñuy dund, jafe-jafe yi tàmbale na di feeñ.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, dolli ci liñ ko santoon, waaye nag metti na, metti moom ku la ne mettiwul day dalay wax. Ñoo doon liggéey di yónnee, ñu di ci añ, di ci reer, di ci ndékki, di fay ndox, di fay courant. Facture courant ngi fi, facture ndox a ngi fi, te kenn yónneegul dara ndax mënuñu ko.
Kuñ tëj ci benn place munoo yónnee luñ musul def.
Tiit nañu nag, jàq nañu, ndax waa réew maa nu doon yónnee sunu doom yi ak sunu càmmiñ yi. Comme léegi amuñu lu ñu yónnee te facture yaa ngi fi, ndox yaa ngi fi, añ baa ngi fi, reer baa ngi fi, ndékki laa ngi fi, xam nga ne metti na.
Duñu mën a génn pour liggéey, duñu mën a yónnee seen njaboot. Xam nga loolu ça joue, c'est quelque chose loo xamante ni dafa xaw a jafe tuuti, dafa xaw a jafe. Ñu ngi koy vivre difficilement parce que ça fait 2 mois que situation bi mi ngi durer. Xam nga facture yi ñu ngi en attente et tout ça, vraiment métti na torop.
Situation bi nag di lu metti financièrement ak moralement ci ñoom, waaye itam ci seen soxna yi nga xamee ni ñoom la ñu bàyyi fii ci réew mi.
Liggéeyatuñ, defatuñ dara. Léegi vraiment ñun jaaxle nañ te xamuñu aussi tamit fan la ñu liy jëmee, parce que fu ñu mën ci waxee dañ naan ba jëmmi jamono ba affaire yi saafaraw, mais kañ la affaire yi di saafaraw? Loolu vraiment moom metti na suñu côté te ñu ngi koy yëg bu baax a baax a baax, surtout ñun ñi nga xam ne ñooy jabaru émigré yi moom vraiment metti na suñu côté moom.
Mu nekk loo xamante ni day atteindre nit ñi moralement, xam nga, parce que doo nekk daal, da ngay daf lay démoraliser, parce que nga war a liggéey jàppale sa njaboot, munoo ko. Loolu dafay jouer ci sa psychologie. Par rapport ak ñun tamit, ñun jigéen ñi nekk ci kër yi, on est obligé, ñun ñooy débrouiller pour mun a subvenir aux besoins de la famille. Te xam nga tamit loolu nekk na loo xamante ne lu métti la daal.
Wax dëgg yàlla mu metti lool, waaye nag dañuy dollee muñ rek di sant yàlla te xam ni nit daal la lu ne di dal, te dañ koy teg lépp ci loxo yàlla te di ko nangu nag bu baax a baax.
Njiitu réew mi ci génnam bu mujj jigéen ñi dina jàppale bu baax askan wi ci lorum mbas mi, muy nag lu nga xamee ni si war nañ ci gaaw, waaye itam bàyyi ci xel bu baax a baax ñii di immigré yi.
État bi li mu annoncé que ni bon, ils ont prévu presque ay 1 milliard 10 mille milliards pour régler la situation sociale, par exemple même si côté immigration bi ak yooyu yëpp. On attend de voir, mais de toute façon loolu moom solution bu nga xam ne bu ñu ko defee moom, bon, dina mën a épauler population yëpp comme ni ko àddina bi yëpp defee ah.
Sonn nañu, sonn nañu. Nous lançons un cri de cœur au président de la République, au ministre de la Santé, aux autorités de cette ville là pour ñu jàppale nu, jàppale les familles des émigrés yi nga xamee ne que tey jii ñoom ñoo doon suñu yaakaar tey.
Président de la République mu def ci réflexion, seet nan lay fexee ba facture fii ak 3 weer mu jàppale immigré yi, jàppale wax dëgg yàlla waa Sénégal pour nan leen koy yaxanalale buñ leen ko mënee fayal, ndax dana nekk ndimbal gën a dalal seen xel, wane ne gouvernement bi kenn mi ngi leen di bàyyi xel.
Ku ne xam na ni Njàmbur Louga actuellement ni ngi ci crise bu metti, ndax xam na ni Louga seen famille yëpp ay immigré lan. Louga metti na actuellement, ku nu jàppale ni jël.
Situation bi nag ñaanuñu ko yàlla, waaye bu yàggee dina bëri lu mu gàllankoor fii ci diiwaan gi, ndax économie Louga lu ci ëpp rek mi ngi dépendre ci immigration bi.
Thierno Fall, ñu sant la bu baax, gërëm la. Jëwriñ bu ñu denk wàllum biti réew nag di Amadou Ba, moom rek mi ngi sàkku ci borom doole yi nga la ñuy jàppalante, wala boog bu ñu ko waxee jàppale askan wi si nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw ci jamono ji nga ak coronavirus bi ñuy dund. Moom jëwriñ bi nag hôpital ba nekk ca Parcelles Assainies la doon joxe jumtukaay, ñu xayma ko ci 300 ci ay millions. Ñu teewlu ko ak Youssou Baro.
Parcelles Assainies, ñun ñu fi nekk mënuñoo bañ a def dara. Yàlla nag dogaloon ñu mayoon ñu matériel boo xam ni ay ONG ak fondation ñoo ñu ko jox, ñu yéene ko population bi. Bi ñu xoolee matériel bi, wax ak médecin chef yi, ñu médecin chef bi mu jàpp ni am na loo xam ne mën nañ ko yóbbu ba CTO, ñu moom la ñu fi andi woon tey, donc mooy ñu séddale ko. Xam nga dossier coronavirus bi, c'est un combat collectif, mais ñëpp a ngi rafetlu ni ko président Macky Sall téye di ko gérer ci biir Sénégal. Donc dafa war ku nekk ci sa biir quartier, ci sa biir kër, la ci sa cër nga dox ko ba mu mot sëkk. Donc ñun ñu ngi koy dox ci suñu biir quartier, ñu ngi koy dox ci suñu biir kër. Li ciy des mooy cër bi nga xam ne président dénk nañu ko ci wàllu gouvernement, là aussi dinañ ko dox ba mu mot sëkk.
Coronavirus boobu duggee ci àddina doore woon ca réewum Chine njeexintalu atum 2019 la woon. Tey ji nag Sénégal tey la fi def weer, ndax 2 fan ci weeru mars la fi duggoon. Tax na itam ñu def ab taxaw seetlu, samp ay laaj: jàngoro ji di coronavirus, lan moo soppeeku ba mu duggee ci àddina ak léegi? Nan itam lañu war a xoolaate sunu toogaay, ndax askan wi itam xam nañu jàngoro ji ak loraange yi? Tontu li ak Ibou Diouf.
Ci xeex bi ñu sumb ngir jële fii lii di coronavirus, ndax am na ba léegi ñu ñu war a xamal jafe-jafe yi ba aju ci wàllu feebar boobe.
Mbas mu bon mi nga xam ne dafa wër àdduna wërngal këpp, ndax ba léegi askan wi am nañu njortul ne mu ngi ci àdduna wërngal këpp. Faaw ñu taxaw ci li ni mel. Suñu demee ba gis ñu bari ci askan wi toog seeni kër di jokkook seeni kër liggéeykaay wala li ñuy duppee confinement, ñuy sàkku ci ñenn ñi nga xam ne rek lu dul lu jàmp nga toog sa biir kër, ñu war a xam ne am na lu lëmbee àdduna wërngal këpp. Loolu la ñuy duppee coronavirus, di mbas mu bon bi nga xam ne daanaka ñëpp a ci doyal sëkk. Ñu ne nag àdduna wërngal këpp la, foo dem jamono ji seen xel yépp a ngi def ñi ñu mën a def ngir jële fi lii. Tax na ba tamit woy bi nga xam ne ñëpp a koy woy jamono ji mooy toog leen seen kër. Ñu ne nag seetlu bi mooy dëkk yi nga xam ne ñoo ëppoon kàttan daanaka jamono ji ñoo ci gën a sonn. Jamono ji kenn ràññeetul ka amoon doole ak ki nga xam ne daanaka dañ la daan jàppale ci lu bëri. Loolu rek di firndeel doole bi nga xam ne lii di coronavirus àndal na ko. Ñu ne nag jafe na nga doon seetlu rek kilifa yi yëkkati benn kàddu ñëpp ànd ci. Loola ñu doon duppee démocratie daanaka jamono ji bokkatul ci li nga xam ne moo teree nelaw ji di kilifa yi, ndax lu ñu wax rek ñëpp ciy ànd. Ñu ne nag li ko waral feebar bii di coronavirus lañu bëgg rek mu gaaw a jóge fii, ndaxte nee nañ amul xeet, amul mag ak ndaw. Li koy firndeel suñu doomu Sénégal bi di Pape Diouf, loolee ko yóbbu, ñu koy ñaanal yàlla. Ñu ne nag ci jamono ji nga xam ne rek ñëpp ànd ak njaxare, seetlu nañ tamit li nga xam ne ñoo yoroon arme yi gën a am doole ci àdduna bi teg nañu ko. Xeex yi gënoon tar daanaka wàññeeku na. Ñi daan yor bombe nucléaire yi jamono ji beneen kenn lañuy xeexal muy coronavirus. Loolu rek di firndeel ne jamono ji foofu ñu xoolaat li nga xam ne noonu la àdduna daan doxee, waaye jamono ji li gën a jàmp mooy àndandoo xeex lii di coronavirus. Buñ ci noppee nag xool taxawaay biñ ciy am.
Moom Pape Diouf démb lañu ko jibal boromam ca sëggu jullit ya nekk ca Yoff. Yegsi nañ ci ponk bu mujj li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gan gi ci suñu biir ñu koy dàq ko moolu mu lànk kandaara ne du ñibbi di coronavirus bi tey la fiy def weeru mat sëkk. Le Quotidien nañu 30 fan yu tojul dërëm ne 2 fan ci weeru mars la ñu njëkk a dégg ka coronavirus ci réew mi, tey jii di 2 fan ci weeru avril mu di 30 fan yu feebar bi nekk ci réew mi. Tëral na fi 200 doomi aadama yu manqué fukk, maanaam Sénégal mi ngi ci 190 cas, ñu jot cee faj 44, jot fee testé junni doomi aadama ak 441. Vox Populi nañu Sénégal soreetul 200 cas ci coronavirus bi, ne fukki cas yi feeñ démb moo ko yóbbu ci 100 cas ak 90. 43 cas yi ñu faj ba ñu wér moo tax ñaamee coronavirus bi ci réew mi te nekk ci traitement ñoo ngi toll léegi ci 100 cas ak 45. Source waa nañu cas ci kaw cas, cas coronavirus yi nga xam ne fu ko waa ministère de la santé déggee seenu fit du toog mooy ñiy jëfandikoo sàngara, di tuxkat yi wala ñi nga xam ne dañuy sooxaale feebar yu ci mel ne diabète, hypertension ak yu ni mel. Ma Baba Diouf di Pape Diouf mi coronavirus bi yóbbu, Record yéen kaay mi ngi ñuy xamal ne Covid 19 bi du bakkan rek la ko xañ, ne dëj bi mu yellool mu méngoo akub dayom du ko mën a am ndax coronavirus bi. Ginnaaw bi mu faatoo bërki démb, denc nañu ko démb ci ngoon ca Yoff. Magi Record di L'Observateur di ñu wax ci yan anam lañu ko jébbalee boromam moom Pape Diouf. Ubbil yéenekaay bi, nit ku mel ne Pape Diouf nga xam ne bu dara xewul ab dëjëm stade Léopold Sédar Senghor sax du ca doy. Démb ba ñu koy denc, frère am moo fa nekkoon, Thierno Seydi ak Étienne Mendy. Keneen ki leen raxoon mooy docteur Abdoulaye Bousso, njiital centre des opérations d'urgence sanitaire. Coronavirus bi li mu yàq ci réew mi bari na. Grand place nañu ak it li mu fi soppi ndax ndajem conseil des ministres gi ñu baaxoo ca palais de la République démb ba ñu koy def, benn ministre de la République xandul ca palais ba. Ministre bu ca nekk sa bureau nga toogoon, ñu branché la caméra, ngay gisante ak président Macky Sall di wax ak moom, maanaam loolee ñu naan vision conférence. Ku ci bëgg a xam nan la demee woon, photo baa ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Conseil des ministres bi woon démb ak dogal yi ñu fa jël, Soleil national nañu bokk na ci l'école bi waroon a ubbi, dàq nañu ko ba 4 fan ci weeru mai. Président Macky Sall wax na fa yéene ju mu am ngir ñuy defar yenn médicament yi, yëkkati na fa it 300 million ak fanweer dimbalee ko daara yi ci ak dundam. Ci jëfam jooje, Sud Quotidien jànge ci ne président Macky Sall dafa confiné école yi, pikir daara yi. L'Observateur ne ko boole ko kit jël loxom joo ci jibaam ngir taxawu askan wi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. 146 000 ci toni dund la ñu fas yéene séddale ñi ñu tànn, ku ca nekk lan nga war a am. L'Observateur xëy na ko calculé, wax ñu ne ci askan wi am na ci ñoo xam ne seen facture courant dañu leen koy baal, waaye ndimbal loolee dafay romb Ndakaar, romb Pikine, romb Tëngéej, ñoom kenn boolewu leen ci. Moom président Macky Sall, Vox Populi nee nañu léegi nag moo yore cëggal guyam. Député ya ne woon ci Assemblée nationale wooteel nañu ko démb loi d'habilitation.
Bi léegi pouvoir exécutif bi ak législatif bi lépp ngi ciy loxom ci diirub 3 weer yi di ñëw. La Sénégal nañu Assemblée nationale jébbal na président Macky Sall ngànnaay yépp ngir mu mën a taxaw jàmmaar la coronavirus bi. Les Échos nañu loi d'habilitation boobee ñu woote démb ci Assemblée nationale, bu doonum soow la ñu ne la ca doon ñuul, honorable député Abdou Mbow moo ko seppi, moo sowee Assemblée nationale, ndax proposition yi ministre bi dugaloon ci loi d'habilitation bi te ñu bari ànduñu ci woon, Abdou Mbow defub amendement ngir ñu dindi ko, ba tax loi d'habilitation beeg sañ-sañ yi muy may président gën a leer ci boppu nit ñi. Nit ñépp la coronavirus bi fat, waaye source a nee nañu ñenn du takk der yi, ndax ca Touba gis nañu fay takk der yuy def seenub liggéey bay defaale liggéeyu sage-femme yi. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ca quartier Njenne ga ca Touba, seen nas ndaw moo fa doon matu ba naroon a wasin ca mbedd ya, takk dere ñoo ko xettali. Ca quartier Kër Ñangit, ñoom alkaati yi 11 heures ci guddi dañu doon dox ba yem ci jigéen joo xam ne moins 5 mu wasin ca mbedd ma, ñoom takk der yi ñoo ko gàdd yóbbu hôpitalum Ndaamaatu.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant bu baax, gërëm la. Jeexale ak xibaar bi ñu dab di Abdoul Mbaye bi fi nekkoon ay jamono Elimani Jawriñ, moom nag moo xamle ci page Facebook am ne huissier ñoom ñoo ko xëy si daal ci appartement ba soxnaam nekk, muy ko yoroon yi di jël nag ay bagaasam di yóbbu. Loolu nag aju rek ci coow li dox digganteem ak ki fi nekkoon soxnaam. Am nga mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Jaajëfal leen ci safo bi ak kóolute bi. Desandi leen ak programme yi Télévision Futurs Médias. Di ñaan borom bi mu sàmm ñu, aar ñu, musal ñu ci jàngoroy coronavirus.